Gannaaw bi Njaajaan Njaay làkkoo, doomam di Sare Njaajaan moo ciy topp. Dina toog ci nguurub Jolof 1370 ba 1390. Ñu teg ci Ndiklam Sare, moom dina toog ci nguurub Jolof jooju 1390 ba 1420. Ki ci topp mooy Cukkuli Njiklam Sare bi nga xam ni moo daaneeloon Lemtuna yi. Cib ndorteelu 15eelu siècle bi, Tekruur, dëkk bi nekkoon ci penku Jolof, Lemtuna yee fa nekkoon benn giirub naaru Gànnaar. Ci seen nguur dañu daan jëf lool di njënd ak njaayub jaam. Dañu daan jël nit yu ñuul yi nga xam ne ñoo nekkoon Tekruur, daan leen jaay naaru Marok yi wala yi daan jóge Misra. Loolu metti woon waa gox boobu ba ñu ñaan ndimbal kooku di Cukkuli Njiklam Sare Njaay. Bi loolu amee, Buurba Jolof dajale farba yi ak jàmbaar yi, fas yéene jonganteeg Lemtuna yi. Cukkuli Njiklam dugg Tekruur, daaneel Lemtuna yi ba pare teg farba yi ngir ñu sàmmal ko dëkk bi. Rax ci dolli mu delloo lamtooro yi cër bi nga xam ni amoon nañ ko foofu di Tekruur. Cukkuli Njiklam dina toog 1420 ba 1440. Su ko defee, doomam moo ciy tegu di Leyti Cukkuli. Leyti Cukkuli moom moo ki yaatal réew mi ba Bambuk, nootaale réew yooyu di Ñaani, Wulli ak Ngalam bi nga xam ne foofu la wurus daan jóge. Waaye nootum Bambuk bi du yàgg, du weesu 20 at. Leyti Cukkuli dina toog 1440 ba 1450. Bu ko defee, kooku di Njëleen Mbay Leyti moo ciy tegu 1450 ba 1465. Birahim Njéeme Eter Njaay moo ciy tegu 1465 ba 1481. Tase Daaguleen 1481 ba 1488. Birahim Kura Kan Njaay moo ciy topp 1488 ba 1492. Ñu teg ci Bukar Biya Sangule 1492 ba 1527. Birahima Njéeme Kumbe Njaay moo ciy tegu 1527 ba 1543. Cib nguuru kooku di Leele Foli Fàq Njaay, Jolof dafa daan laajte juuti dëkk yi nga xam ni daf leen nootoon. Waaye ab bés kooku di Amari Ngoone Sobel Fall mer ci loolu. Baayam di Décce Fu Njoogu Fall daanul woon teg baat ci li nga xam ni loolu la ko Leele Fuli daan wax. Loolu tax ba Amari Ngoone xëy ab bés teggi baayam ci nguur gi nga xam ni moo nekkoon nguur Kayoor, ba pare bañ ne du jox juuti kooku di Buurba Jolof. Ci la Buurba Jolof Leele Fuli Fàq laajee xare ca Dànki. Ci xare googu di Dànki ci la Leele Fuli Fàq di génne àdduna, rax ci dolli ci la ay réew yu bari di moomee seen bopp. Kon Leele Fuli Fàq 1543 ba 1549, bataille de Danki, ci la toog ci nguur gi. Alburi Penda Njaay moo ci topp 1549 ba 1566. Lat Samba Njaay tegu ci 1566 ba 1597. Giran Buri Njëleen Njaay moo ci topp 1597 ba 1605. Birahim Penda Njaay tegu ci 1605 ba 1649. Birahim Mba Njaay moo ciy tegu 1649 ba 1670. Bakar Penda Njaay tegu ci 1670 ba 1711. Bakkan Tamgan Njaay moo ci topp 1711 ba 1721. Bu loolu amee, Alburi Jaxeer Njaay moo ciy topp 1721 ba 1740. Ñu teg ci Birayam Njaay 1740 ba 1748. Birawa Kem Njaay moo ciy tegu 1748 ba 1750. Lat Koddu Njaay 1750 ba 1755. Bakantam Buri Ñaabu Njaay 1755 ba 1763. Mbaa Kompas Njaay 1763 ba 1800. Mbaa Buri Ñaabu Njaay 1800 ba 1818.
Birayamb Kumba Géey Njaay 1818 ba 1838, Alburi Tam Njaay 1838 ba 1845, Baka Kodu Njaay 1845 ba 1847, Birayam Aram Njaay 1847 ba 1849, Birayma Penda Njaay, Mban yi Paate Njaay ak Lat Kodu Njaay, ñoom ci atum 1849 lañuy toog ku ci nekk ay weer. Bi loolu amee ci la Birayamb ma jigéen Njaay tooke 1850 ba 1855, Alburi Peya Njaay 1855 ba 1856, Bakan Tam Yaago Njaay 1856 ba 1858, Tanor Dieng 1858 ba 1863, Bakan Tam Xëri Njaay 1863 ba 1871. Ñu teg ci Amadou Cheikhou Badem bi nga xam ni moom moo duggoon Jolof noot buur boobu di Bakan Xëri Njaay 1871 ba 1875 bi nga xamee ni Alburi moo ko fay teggi. Buur bi mujj Jolof moo di Alburi Biram Penda Njéeme, di doom ci Seynabu Amadou Yàlla Jóob ak Biram Penda Njéeme Njote Njaay bi nga xam ni moo làqu woon cib xare ngëneeneen. Alburi moo ngi juddu Tiyal ci atum 1842. Bi mu amee 8 at ci lañ ko yóbbu Kayoor. Boobu fekk na kooku di Birima Ngone Latiir, di doomu yaayu Lat Joor Ngone Latiir, moo nekkoon ca nguur ga. Foofu nag ci Kayoor dafa fekk Lat Joor moomu. Li ko Lat Joor magee bariwul sax, waaye nijaayam la, te daanaka ñoom ñaar ñoo màggandoo. Diggante Mbul ak ngi gis xeex bu Lat Joor xeex mook Alburi ñoo ko ànd xeex ba ca xare Paoskoto bi nga xam ni amoon na ci diggante Maba Jaxu ak tubaab bi. Ci atum 1875 ci la Alburi di dellu Jolof ngir laajte buurba bi, waaye ci jamono jooju kooku di Ahmadu Cheikhu moo nekkoon Jolof, nootoon buur boobu ñu naan Baakan Tamxari Njaay. Bi nga xamee ni Alburi mi ngi wut ci Jolof, boobu Ahmadu Cheikhu bàyyi na yang-yang, dénk ko Bara rakkam, jubal Samba Sadio ngir song Lat Joor ci ab xare. Ci Samba Sadio googu ci lañuy reyee Ahmadu Cheikhu. Alburi dem Jolof, njëkkee foofu di Mbëlëxe, yónnee ci Bara Ndaw dem ngir Bara nuyu si ko mbaa moom mu nuyu si ko. Boobu fekk na Alburi mi ngi àndoon ak ispay yi, jàmbaaru jolof-jolof yi ak ceddo ajoor ajoor yi. Ci noonu nag la Bara bàyyiwee yang-yang dem nuyu si Alburi ba pare génn Jolof. Bi loolu amee ci lañuy falee Alburi buur ba Jolof. Ci atum 1881 tubaab bi fuuyi. Loolu tax ba Lat Joor wax leen gantu tabax, rax ci dolli mu daldi woo kilifa yi nekkoon ci gox boobu yépp. Ci kilifa yooyu mën nañ cee tudd Alburi Njaay, Abdul Abubakar Almaami Fuuta ak Eli Njëmbat bi nga xam ni moom mooy buuru Trarza ca Gànnaar. Eli Njëmbat di doom ci Njëmbat Mbooj bi nga xam ni moom moo takkoon le prince du Trarza. Bi ko nasaraan si yége, mu commencé leen xeex. Lat Joor daw ci Alburi, tubaab yi jël Sàmba Lawbe Fall fal ko damel. Ci la Sàmba Lawbe xëy ab bés fas yéene songu Jolof, te kooku di Sàmba Lawbe Penda Njaay di doomu baayu Alburi daldi ko ciy jàppale. Waaye Alburi ak Lat Joor dañu leen di daan ca foofu di Gille. Bi loolu amee, Alburi profito ci néewub doole ajoor ajoor yi, dugg Kayoor ngir tegaat Lat Joor ci nguur gi.
18 avril 1885, Alburi ak tubaab yi dañuy signé benn kayit bi nga xam ni tubaab yi duñu ko song, waaye Alburi dafa war a joxe doomam jooju di Bouna Alburi ngir mu jàngi foofu di école des otages. Bi ñu signé ba teg, Alburi daldi delloo kàddoom, bañ ne du yónni doomam foofu di école des otages. 27 octobre 1886, tubaab yi rey Lat Joor ca Déqale. Loolu nag daldi gën a néewal doole kooku di Alburi. Loolu tax ba 3 at ci kanam, tubaab bi yónni colonel Dobbs ak soldaar su bari lool ca Jolof. Bi ko Alburi yëgee, ngir bañ a bàyyil dara tubaab yi, Alburi daldi taal yang-yang ba pare jugal penku wuti foofu noonu tubaab yi daan woowe Soudan français. Li nekkoon yéene Alburi moo di tase ak Amadou Tall, di doom ci El Hadji Omar Tall, ak Samori Touré bi nga xam ni moo nekkoon Wasulu, ak tamit Thiéba Traoré bi nga xam ni moo nekkoon Kénédougou, ngir ñu xalaat ci nan lañuy boole seen doole ngir xeex tubaab bi, sàndiwaat ko géej gi nga xam ni foofu la dikke. Karta lay tase ak Amadou Tall, teg ci daldi koy jàppale ci xare Ñooro bi ci diggante moom ak colonel Archinard. Waaye tubaab yi dañu leen di néewal doole, ëpp nu leen doole lool nag. Ca bërset ñu daldi jubal foofu di Kurfey ci dëkku Awsa yi. Gumbi ki nga xam ni moo nekkoon chefu Awsa yi teeru leen, dalal leen. Waaye Awsa yi xaar ba guddi, fekk Alburi ak Ahmadu ak seeni soldaar di nelaw, ñu daldi leen bett, sàcc seeni fital, rey ci soldaar su bari. Loolu tax ba Ahmadu ak Alburi jëlaat yoon wi jubal Sokoto. Ci ay tànk yu néew balaa dugg ca dëkk ba, ci la Ahmadu feebar. Foofu sax lay génnee àdduna ci atum 16 janvier 1898. Bi loolu amee, Alburi dugg moom rekk Sokoto, ànd ak ay jàmbaaru wolof ak pël. Ñu teg ci ay bés, Alburi dugg Kalakala. Ci ab guddi mu yëg ni génn àddunaam soretul. Ci ëllëg sa mu fekk ab këllub soow, jël naan. Ndaw si nga xam ni moomam soow bi génn jiiñ ni Alburi moo ko naan. Alburi daldi weddi. Ab gone génn dëggal li nga xam ne moom la ndaw si wax. Alburi daldi gestu, xool géwalam bi, ni ko: "Gis nga de, jaratuma dara, sama baat sax dañu koy weddi. Lii li muy firnde rekk mooy sama dee léegi mu ñëw." Alburi mi ngi génnee àdduna foofu di Kalakala. Ab fitt moo ko rey, ab aat moo ko jam. Bi loolu amee, ñu denc ko foofu di Dooso. Fépp fi nga xam ni Alburi jaar na fa ba àgg foofu di Dooso, dinga fa fekk ay kàllaama wolof yi nga xam ni dañ koy tuddee ay yoon wala ñu koy tuddee ay place, ndaxte Alburi gañe na fa ay xare yu bari, xeex na fa ak ay animiste yu bari, gañe na fa tubaab yi lu bari yoon.
Uno vero davvero normale che piace a pochi. Pochi, pochi. Partiti da zero la band, mo sulla bocca di tutti. Quanti occhi? Sta merda già digerita perché non senti rutti. Lo so, l'invidia rende ciechi, ma ti dirò occhio dove tocchi.